Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy seetaan à travers les médias yi nga xamante ni ñoo fi tase, comme ni ñu koy defee depuis si suba ba léegi. Ñu ngi fi nga xamante ni mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fi raay bi téene, comme ni ñu koy waxee. Li ñu fi andi nag mooy festival bu mag boo xamante ni du ma ne Arcos xam mais artistes yu Thiès yëpp ñoo ko woote, doon bis bu mag a mag, macha Allah. Ñu koy def chaque année. Ren jii ñu nekk doon 11e édition bi. Artistes yu àdduna yi wala artistes yu Sénégal yëpp tase fi, macha Allah, doon initiative boo xam ne du rafet la. Ki ñu tasal nag, kenn dootu leen ko présenté, bàjjen national. Keroog boo ko waaye fekk ne kuy laal sama bàjjen ba léegi kenn laalu bàjjen. Macha Allah, bàjjen, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak sutura, barke Seydina Muhammad, di leen wax dal leen ak jàmm ak salaam.
Macha Allah, bàjjen, nuyoo bi am na solo, mais tey nag yéen lañ fekk si ngeen xawle bis bu mag boo xamante ni yàgg na ngeen ko woote. Ren ji nekk 11e édition, muy festival du rail. Yaakaar naa ba keroog ba nga xamante ni nee nañ Thiès dëkku Lat Joor ba léegi fi raay bi téene, comme ni ma ko waxee, bu ñu nee festival rail rek day daal di yéenu maanaam. Lan nga ñu mën a wax si biir festival?
Waaw, santaat Yàlla bu baax rek, di wax festival rail moom biñ ko commencé ba léegi yàgg na lool, macha Allah. Artistes yi Sénégal ñëpp ay ñëw, ñëpp a ñuy wuy si. Xam nga li gën a neex ci àdduna mooy nga woote ñu wuy si la. Te ñun waa Thiès, heure bu ñu wootee dañ ñuy wuy si, ñoom tamit bu ñu wootee ñun dem dañ leen dem wuy si leen. Kon loolu lépp sant Yàlla la. Dañuy wane ne artistes yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Koo laal moromam rek laal nga ka ca des. Waaw, loolu moo waral.
Da nga bëgg jàng coupe, nekk styliste wala modéliste, benn adresse donc: IMFA. IMFA di institut de mode fa. Da nga di tailleur, bëgg perfectionner sa coupe, demal seeti waa IMFA. Di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé. Fii dañuy jàngale stylisme, modélisme, coupe ak couture. IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée, programme sénégalais ak européen. IMFA, ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Rax si dolli, seen diplôme c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, école bi dalay accompagner, wutal la stage ba noppi, defal la ay séance de renforcement. Am nañu ay cours du jour ak cours du soir. IMFA, inscription yi tàmbali na. Pour yéen ñi dëkkee Kër Massar, Tëngéej, Petit Mbao, IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao, jano ak Metal Africa. Mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90, 77 412 70 90. Ak IMFA, devenez un grand styliste.
Jotaay bi yëpp, macha Allah, ñëpp ñëw toog. Sénégal daal ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Sénégal ñëpp a ngi fi, macha Allah, mais aussi tamit lan la ñu mën a jàngee ci biir bés? Ndax yaakaar naa bis la boo xamante ni mooy dajale nit ñi, population bi gën a soxal, parce que yéen bu ñu waxee bu Sénégal yi amee stress, yéen a koy dindi, problème yi si kër yi yéen a koy réglé. Te yaakaar naa kon daje bi daje bu extraordinaire la war a doon.
Waaw, mi ngi noonu. Tey da ngay daje nit mun la yow yaa dindi sama stress. Loolu sant Yàlla la ak sot xol bu sedd guy ak liggéey bu set, liggéey bu rafet, liggéey bu set tamit ci la bokk. Li ma ne xale yi nañ dem rootiwaat, nañ dem rootiwaat, ndax am na loo xam yombul, doo tëb rek dugg ci. Yenn saa nit woo ma ne ma: "Bàjjen, damaa bëgg a jouer théâtre." Man xaw ma la xama xama xamama, ndax kenn xamul noo mel ak loo, ndax dañu defe ni waxtaan wi day neex rek, écran bi ak waxtaan bi niroowul. Mën nga neex loolu ci waxtaan ni, mais bu ñu nee action doo xam foo jëm. Xale yi nañ dem jàngiwaat, nañ xooliwaat bu baax a baax. Bu ñu bëggee rek, bu ñu leen jiitalee di leen jàng rek, nañu nangu di jàng. Loolu daal moo ci gën a am importance moom, surtout loolu, waaw.
Loolu am na solo. Xale yi, yaakaar naa ne bi la bis xale yi nga xamante ne dañuy rêvé nekk ay acteur wala nekk ay actrice, bis bu ñu war a ñëw assister la ñoom xale yooyu.
Waaw, dañoo war a ñëw di seetaan yi, ñëw di toog, ñëw di seetaan spectacle yi. Théâtre sur scène, li gën a jafe ci àdduna mooy loolu. Ñu ñëw di ko xool, di jàng, ndax mënoo xëy rek dugg ci métier bi, bëgg cee réussir, bëgg cee tekki.
Mënta ne. Ñun avant ñu ci am liñ ci am, ñu ci sant Yàlla bu baax na, dañ cee sonn ba lool doog cee am, ndax loo xaaru rek du la fa fekk. Il faut ngay toog di xaar, il faut ngay rampat benn benn, luñ la wax nga def, luñ la tere nga bàyyi, nga boole tam ak yar. Yar ci la bokk. Nit da ngay yaru. Gis nga xale yi fi nekk ñëpp, ñëpp rek la, ñëpp a yaru rek la. Ku dëkk yaa ngi toog, yaa ngi ambiance, ambiance, yaa ngi kaf, yaa ngi ree. Lu la mag wax da nga koy def, lu la mag tere da nga koy bàyyi. Waaw, loolu daal na ko xale di def moom, waaw.
Macha Allah Badiane, loolu am na solo, mais nag rôle bi nga xamante ni yaa ngi koy def Bété Bété, macha Allah, yaa ngi temps yii yéen a ngi yëngal dëkk bi comme ni ngeen ko tàmm defee, saa boo leen ñëwee rek dëkk bi yëngu.
Yow, Bété Bété moo ëpp làmb ji. Bété Bété moo ëpp làmb ji, tubarkàlla. Dama naan leen ko doon liggéey, jërëjëf, wàcc leen, borom tool ñëw na. Bu ñëwee borom tool yi egsi nañu nag. Waaw, ñun Sénégal ñu bëgg at ñëpp a ñu seetaan, macha Allah, ñëpp a ñu seetaan.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi nga daa nga fexe yow nga wala nga bokk ci li sabab takku ñaareelu Ndiaga Thiam, nga indil ko problème yëpp nag, yaa Fatim Thiam.
Yéen a ñuy tooñ de, moo takk jabaram de, moo takk invité ñu ñëw. Man kenn du ma dugal.
Yéen ñaar la, yaa Fatim Thiam, yéen ñaar.
Waaw, maag Fatim Thiam la. Non, c'est normal, ndax sa càmmiñ bu la yónnee wala càmmiñ bëgg a takk jabar, mais da nga koy takkal, loolu dara neew ci.
Waaw, ngeen andil ko jabar.
Maire bi fiir rek.
Tëral maire ba la salal hôpital bi.
Dara daru ko, dara day tappale.
Dara dalu ko.
Dara dalu ko. Yow xanaa xamoo ah dañoo bari ay caprice.
Dañoo bari affaire daal.
Dañoo bari affaire.
Waaw, loolu am na solo, mais aussi tamit maanaam intégration ki nga xamante ni mooy xale boobu di rek ay dara ci série bi Bété Bété, doon loo xamante ni maanaam sénégalais yu bari xaaruñu ko woon, ñu ngi doon xaar keneen doon ñaareelu Ndiaga Thiam ku dul Racky.
Waaw, waa Evenprod moom boo leen di xaar fee da nga dem fële, ñoom seen lépp boo leen di xaar fii dañuy jàll na le. Waaw, ñoom macha Allah noonu la ñuy liggéeyee moom. Wax dëgg Yàlla, Racky moom tamit dugg ci Evenprod mu neex bay bëgg a dee. Neex na daal.
Neex na, macha Allah. Sénégalais ba dañoo jàppoon ne boo leen ñëwoon li ngeen def première saison def ko deuxième saison doo leen ko defaat.
Lu ko raw lañ koy def, lu ko dañuy gën a dañuy yokk cere dolli ñeex. Li ñuy def fi ne dikkagul de, dañuy am seen xalaat di xalaat rek, ñu am suñu jëf di jëf rek.
Waaw, boo leen jëfee ñu xam ne jëf ngeen nag.
Waaw, incha Allahu rabbi, loolu da lañ bëgg.
Loolu am na solo, mais aussi Badiane, comme bis yu mel ni festival yi di rassembler, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, est-ce que gisoo ne maanaam jàppale bi si war dëgg-dëgg si côté artiste yi des na? Parce que mbooloo bu toll nii nga dajale leen seen lekk, seen naan ak li nga xamante ni mooy spectacle, ku nga xam ne dafa metti, est-ce que jàppale bi si waroon dëgg-dëgg si côté état yooyu, est-ce que maanaam loolu gis ngeen ko ci?
Waaw, artistes yi moom dañ leen a war a jàppale, artistes dañ leen war a jàppale. Loolu lii dafa metti, dajale ay mbooloo ngay dem say moyen, am na ñu di jàpp xëy na. Man de wax dëgg Yàlla, man autorité yi dama cee xamul kenn. Waaw.
Xaw ma kenn ci autorité.
Xaw ma ci kenn, wax dëgg Yàlla, man moom sama dëgg rek laay wax, xaw ma ci kenn. Waaw, man xaw ma ci kenn, Yàlla dafa def loolu man. Mais dañoo war a jàppale artistes yi, ndax artistes yi ci réew mi lañ bokk. Artistes yi bu ñuy woote ñoom la ñuy woo, ñooy reetaanloo nit ñi, nit ñi feebar ñu leen di faj. Lépp loo xamante ne dafa war artiste, artiste mi ko def, mais lépp lu war ñi ñu war a jàppale, man a gisaguma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Badiane, loolu am na solo, mais nag Sénégal yi bëri nañoo foog ne Badiane ci Bété Bété la commencé jouer théâtre, te dafa yàgg ci art de manière générale, def na lu ne ci art. Tey jii nii boo ma doon retracé waatal sa parcours bi nga jot a def ak li nga jot a dund, moom nga retracé ma ko tuuti rek, loo may wax?
Bu ma la ko commencé dafa àgg tey. Fii rek toj naa fi ba tàyyi, fii ñu nekk nii toj naa fi ba tàyyi. Man liggéey naa lu bari, xëy na nit ñi dañ may doog a xam bi réseaux sociaux amee nii, mais lu bari liggéey naa ko ci art, wax dëgg Yàlla, liggéey naa ci lu bari, waaw.
Liggéey nga lu bari ci art, loolu waral projet bu toll ni Bété Bété ñu intégré si te bañ la si intégré bi léegi, yaakaar naa liñ la doon doyee, waxuma la mat sax, waaye ëpp nga liñ la doon doyee.
Waa, ñu ngi jéem rek, dañoo gën a bëgg mu gën a neex rek. Ñu ngi jéem, ñu ngi jéem bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu baax lañu, macha Allah. Di nuyu Ibou Guèye bu baax, di nuyu xale yi fa nekk ñëpp, mag ñi, ndaw ñëpp, ñoom daal ñëpp a baax. Ñun dañoo bokk ndey bokk baay, wallahi al azim, dañoo baax daal, xale yi daal ñëpp a baax, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, ñëpp a baax. Mais tamit Thiès kaay, comme ni ma ko waxee, fii ñëw nii fan yi dañu seetlu ñu fi ay faits divers yu bëri di am. Récemment ñu gis benn jeune boo xamante ni si Jakarta la doon dawal, ñu fexe ba agressé ko, ray ko, nangu moto bi mu yoroon. Gisaat fan yële passé, matul 2 semaines, beneen ndaw su jigéen soo xamante ni souvent su ma juumul njëkkeem xaw ma moo ko sotti diwlin bu tàng te dafa tolloon diggante. Ñu gisaat ndaw soo xamante ni barki Demba Ndiaye la ñu wax ne dafa gaañu si néegam ba am fa benn fan xaw ma ñaar. Mu doon lu méttee métti te di xew fii si Thiès kaay, te yéen artistes yi ngeen nekk fi, yaakaar naa seen am na benn combat boo xamante ni est-ce que jotul ngeen porté ko, sensibiliser nit ñi nekk si kër yi ba yéen yu bëree bëri di xew mu wàññeeku, mais bu fekkee mënul jeex?
Non, loolu mën nañ ko, mais dafay jafe torop tamit aussi. Ñi ngi jaale ñi gaañu ñëpp, yal na leen Yàlla xare àjjana, muy xale bu góor bi ñu rey ak ki wujj wi soode Ak ki nga xamante ni macha Allah démb dafa nekk ci néegam daal di gaañu. Gis nga réew mi moo jaxasoo.
Réew mi daa jaxasoo fi mu ne moom.
Réew mi dafa jaxasoo. Man damaa tiit ci réew mi. Man dama tiit ndax ay ñaawteef rek nga fiy dégg. Ay ñaawteef, ñu ngi mel ni ñun duñu ay jullit. Ñun ay jullit lañu. Ñun buñ nee ay jullit lañu, dañoo war a def yëfi jullit. Imaginer ku liggéey ci jakataam nga rey ko. Imaginer wujj ak wujj nga jël kii këpp ko doole ju tàng. Imaginer nit ku sëy ci biir kër, nekk ci biir kër, dee ci néeg te kenn yëgu ko.
Dafa métti. Ba pare téye doomam doon ko nàmpal doomam.
Non, dafa garaaw, dafa garaaw, barke yonent bi. Moo tax jigéen ñi sëy, man a dootuma waxati kenn muñal man.
Pourquoi doo wax di kenn?
Déedéet, ndax dañuy daj lu métti ci biir kër yi. Imagine ki nekk ak doomam, nga nekk si biir kër di togg di yàq, benn fan ñëw toggoo yàkkoo, kenn gisu la, waruñu laa mën a wër ba gis la. Ku ne ci biir kër, ku ne ci biir kër, loo jotee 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 moom, boo toggee ba 1 heure 2 heures gisoo ko, war ngaa fëgg néegam. Wala nga ne sama say doom xoolal ma kii ne ci biir kër néeg bi ba xam mi ngi fi am déet. Ndax loolu ñu ngi rafetal de, mais ñàkk jubóo doo nga ko waral.
Mais tamit est-ce que maanaam nga jur sa doom bu góor, maanaam nit jëkkati doomam ak doom ni mu neexee soxal jébbal la ko yow yaayam, parce que doom bi yaakaar naa bu ñu la ko joxee joxuñu ko góor gi, yaayam lañu ko dénk, parce que góor gi moom day génn dem. Est-ce que foofu dara war na faa mën a am ba lu mel nii di xew?
Yow maire yi gën a sadik, maire yi ñoo gën a sadik, dañoo sadik ba yàqu. Ndax dañ ñoo noonu xam nga dañuy sëy seen sëy, bëgg sëy seen sëy goro. Da ngay ne ci biir kër di sëy ci biir kër, sa goro ne ci biir kër, ngay wujjeeg sa goro ci biir kër. Man dama am goro demal kenn marché, man la ca marché ba ka yaa koy dund, waaye man duma ko dundati, ndax man togg naa la may togg ba pare, yàq naa la may yàq ba pare. Yow nag yow mi sama goro jëlal goro, da nga koy xala goro, da nga koy def comme sa doom.
Njëkk yi tamit
ñoo gën a bon ñëpp. Ñii xanaa xamoo ñii heure bi waroon leen fekk, waruñu leen fekk ñu leen di interroger ñuy wax, ñun ñëpp waroon dem ci kaso ba. Barke yonent bi, man su ma dëkkoon ci koñ boobu, man su ma fa dëkkoon man, barke Seydina Muhammad, maa nga kaso ba.
Mel ni bàjjen di fi métti na la.
Non, li yow su ma dëkkoon ca koñ ba dootuñu ko defati, duma bokk ak ñoom day duma bokk dinaa leen.
Mais nga dëkk Thiès, doon ko nit ñëpp xam, yu mel nii di fi am, nga koy gis tout le temps. Affaire bi boo koy dégg nii en tant que ku dëkk Thiès, naka la lay def?
Tiit, ñëpp a tiit, kenn nangootu la génn, kenn nangootu la liggéey, kenn nangootu la def dara. Yow boo liggéeyee ñu ray la, mbaa ñu sàcc la, lu ne lañ lay def, lu ne.
Nga toog sa kër ñu soode.
Nga toog sa kër ñu soode la, nga dugg sa néeg di nàmpal dee. Imagine leen loolu. Mais di dafa metti.
Kenn mënul wax.
Babacar, man su ma dëkkoon ci koñ ba kenn waxatu ko.
Loolu am na solo bàjjen, mais aussi tamit ban message ngay dénk njëkk yeeg goro yi si kër yi?
Non, dafa ma metti de, barke Seydina Mohamed, dafa ma metti. Ndax xool, imagine sëy xale bi 20 ans la ma xaw ma 21 ans, xale bu 23 ans, xale bu tuuti. Yow boo xoolee xale bi rek nga xam ne xale bii xamul dara. Yow mi meer ba ci biir kër ga nga war a jël doom ji def ko comme sa doom. Ana meer ak togg sax banaan da ngay dem marché di nduggi, looy ndugg? Yow togg nga la ngay togg ba pare, mbaa xam ne xale yi sëy yëpp la seen xol yi dagg, mbaa xam ne di ngeen dégg leneen, di nga am ñeneen ñoo xam ne dinañ génn wax. Xale yëpp la seen xol yi, man muñ lootuma benn xale bu benn xale laa yetu conseil.
Kon yow gëmoo ni femme bi moo ne ko ay xaw ma marché bi comprendre ma ko moo tax muy dem marché bi?
Dëgg du benn dëgg. Man xalaat gis sa xel du jara du xalaat nit da ngay xalaat du dëgg. Dafa am maire yoo xamante ne ñoo mel noonu, dañuy dem marché bay màggat bay raam di gàddu si ba naan jaay ma kanja, jaay ma paañ, jaay ma salaat. Dañoo bëgg marché. Yow dem nga bam goro looy marché, waaye kenn du jëkkëram.
Parce que toor bi yëpp moom lañ ko
Moo gën a waye di ñëpp. Bu toog lan lay expliquer moom, lan lay toog di wax? Gis nga li ñuy wax lépp dañuy rafetal. Maire bi fëggul buntu xale bi. Gis nga ni da ngay xalaat. Maire bi fëggul buntu xale bi.
Parce que wax ju yéen maanaam ku ko dégg xam.
Dëgg, maire bi fëggul buntu xale bi. Bu ko fëggoon dina xam ne xale baa ngi ci biir néeg war a nekk ci biir. Bu ko fëggoon doom jay jooy dina jooy.
Mais ku ne xale
ku ne kën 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 doom ja dina jooy. Xam naa xëy naa fëgg néeg bi fekk ma ko fa. Lu muy togg yaasa, lu muy lan lay togg? Ku ko togg loo? Yow sa doom ne ci biir kër gi fa lay togg. Sëb la daal na ko bënn nga ca biir.
Ko bënn nga sa biir bàjjen, ñu ngi lay jaajëfal.
Mbott xamul la ca dégg ba, mbonaata xam la ca dégg ba, moom may nuur ba ca ban ba. Ñoom ñoo xam li tax lii am. Yàlla nag mooy rey, kenn jiñul kenn yaa rey. Waaye goro boo ko yoree da nga koy téye. Goro boo ko yoree def ko comme sa doom.
Mais bàjjen, ñu bari dañoo jàpp ne maanaam ki nga xam mooy borom këram, ni mu waxee dafa mel ni luy protéger yaayam ak ay ñi nga xam ñoo nekkoon ci kër gi.
Waaw, léegi lu tax waaw bi moom dafa def bay wax leneen. Man su ma nekkoon ci, su ma doon am de tenue, kenn du fanaan ca kër ga, ñëpp laay bugg yóbbu. Xale bi am na lu ko, waaye buñ la jëlee bedd la tef la nee, mais nooy am ak kenn jàmm, mais sa néeg ngay dugg toog. Mais am na droit dugg ci néegam toog, ndogal moo ñëw rek. Waaye am na yéen xam nañ ko xoolaat.
Li ñu am na lu ñu ko def avant muy dugg ci néegam wala lu muy dund ci kër gi.
Déggoo man la sëb la ko bënn nga ci biir. Kenn xamul, Yàlla rek a xam ak ñoom ñooñu. Ñoom ñoo xam ak Yàlla rek a xam. Waaye nañ téye goro yi, nañu téye xale yi, ndax ku jël sa doom jox ko sa doom bu góor mu doon soxnaam, mu am benn doom ëmb am 4 weer, kooku naqara ko rey. Na ma Yàlla baal, am na lu ko naqari de. Ñun dañoo sëy ba dagg, ñun xam nañ lépp. Ñun ñu ay seer, ñun loo wax ci sëy xam nañ ko. Ñun ñu ay seer. Man bala ma wax ci dara dama koy déglu, dégluwaat ko. Boobu ba tey gisu leen ma wax ci vidéo. Ñun ñaa ngi live, duma live lu ma wóorul de.
Kon seetaan nga interview jëkkër ji?
Déglu naa lépp.
Lim ci wax daal moom.
Man daal sama xel tey na daal. Man sama xel tey na, wax dëgg Yàlla. Ndax boo yore sa jabar, nee na wax naa moom ba minuit, mais sa jabar boo yeewoo woo ko.
Surtout loolu.
Ba minuit, boo xëyee woo ko. Ñu toog ba yenn heure yi ñu doog laa wax ne la gisuñu sa jabar. Ku yor sa doom di ko nàmpal, ku ëmb, chaque minute war nga koo woo ni ko noo def, ana soxna noo def, ana waa kër gi, mbaa jàmm xew ci kër gi. Bu ñu bañee wax ak moom sax, yow waxal ak sa jabar.
Bëriwul kuy xëy doo woo sa jabar de.
Yow xale di woote seen jëkkër ak seen jabar ay mille appel, di WhatsApp, di vocal.
Nga bàyyi, est-ce que li taxul xale yi di louer appartement?
Ñoo yey.
Waaw.
Mën a téyetuma benn xale, bu ma benn xale laajati conseil.
Xale bu bëgg a ànd ak sa jëkkër dem appartement, demal.
Yoon néew ci ànd la moom fa la neex, ndax sëy yu njëkk ya, ñun suñu sëy bokk ak sëyu xale yi. Xale yi seen xol moo oyof.
Parce que foofu laa bëggoon dugg, parce que boo xoolee yow histoire bi ma rappelé woon si benn interview, sa sëy li nga jaar ak li nga muñ lépp, nga dem ba taxaw ne ba téyetuma benn xale.
Du ma téyeti benn xale. Waaw, xale yi seen xol moo tuuti. Boo yor sa jabar dee ko nax, xale jabar xale nga yor, dee ko nax, deel kaf ak moom, di reetaan ak moom. Sa jabar yaa ko war a couvrir, ndax yow lañ ko may. Bul may kenn ku ko dépassé, même bu tooñee nigal ba nga ñëw nga régler problème bi. Waaye bàyyi sa jabar, mag di tongu, ndaw di tongu, yaay di tongu, baay di tongu, ñëpp di tongu, mais loolu bu yàggee xolam day dagg.
Ba pare xale bi bi muy sëy si ñaareel la woon, am na ku mu fa fekkoon, kooku tamit sëyam dafa mujjee tas aawo ba.
Non, toppal na leen.
Waaye daa mel ni
Mbokk léegi amati na mbokk.
Mbokk de.
Mbokk amati na waaw.
Mbokk de boo ko ñoom sant rek ëpp na sax. Dama waaru man dama tiit man. Yow may mbokk yi, may ko jàmbur yi sax ko gën di jox ko jàmbur yee gën, ndax mbokk yi day jël ne yow yaay mbokk bi, yaa war a togg, yaa war a fóot, yaa war a def lépp, lépp lañ lay sas. Te bu fekkee ne yow xale yëpp wutal appartement, man bàjjen maa leen ko wax, wutu leen foo leen ne ba leen ci kër da ngeen di dee de, da ngeen di dee de, billaay wallaay taalaay. Dem leen seen yoon, ku mën a fëx booy ba fëxal, mën a fëx naa bu yàgg.
Wax nga bu yàgg. Bàjjen, ñu ngi lay jaajëfal.
Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.